Waajur xëj bu fi ak mbokk. Yàlla di doxal loolu, xamuñu fu dul kër gi, xamuñu ku dul Cheikh Moustapha. Ba suñu borom jël tey deretam boole ko sama deret, ma ciy sant Yàlla. Loolu nag ak cant la ci tawfeex ñu fekk ma ci papa Cheikh Moustapha mii nii. Sant naa ci Yàlla. Waaye itam di sant bu baax Serigne Gallass Mbacké bii, mu doon sama xarit boo xam ne man naa ne xarit dëgg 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 moom la doon ci man. Yàlla it dogal suñu diggante doon diggante bu jaxasoo, doon diggante bu suudewu, doon diggante boo xam si ne dëgër na. Lépp loo xam ne si ne lu ñu war a doxal la ci aw yiw ak mbaax, mën naa ne bis bu nekk dana ma ci jiitu te mën naa topp ci ginnaaw. Ndax day ñëw sama kër Mbuur, du ma dugg Dakar ba génn ko ñaare te dew ma këram. Tey gëm naa ne lii ma am ci moom, am na ay taalibeem yoo xam si ni ban ko xamee yàgg na te amuñu ko ci moom. Dañuy wax nag maanaam loxo nag bu yàggee ci pax jàmm nga ca. Ndax lii defal na ma ko Mbuur daaw, daggaan na itam ànd ak ñim am defaraat ma ko Touba. Kon nag kii ñor naa ko, waaye maan na maa waat ci baaxu Sëñ Touba ne ñor bu ma ñor rek ñor naa ko, ñor na ma, ñor na ma goo xam si ne fukki na ko. Ba ca tollantiku nag mooy teewaay bii, muy jataay bii sëñ Ahmadou jiite ko, neex na ma lool. Ndax sëñ Ahmadou day doom ci kër gii, aw turam dégg naa ko fi lu yàgg, ma fi soog a tàbbi. Tey loolu yi mu wax ne ab xejj la ci kër gi, doom la ci kër gi, te gëm naa ne doomi ru la. Moom mii nag sunu boole du fii, du fii te sëñ jéeri maamam ak sama maam. Ndax man am naa maam ju ñu wax mu jox ab sa taalibe sëñ jéeri waa daan la woon, chef de canton la woon. Dem na ab xare, ñu dóor ko bal te bal ba dalu ko. Ba mu ñëwaatee sëñ jéeri moo ne ko ma jox ab sa, mu ne ko naam, mu ne ko sugu, mu ne ko yow day war nga maa sant, ndax xare sàngam diir nañ la ba war laa jam, damaa toog fii waa daan sugu séen na ñu nar laa jam, ma lonkel ma la ces wéet la ci kanam. Kon boo ko boolee tey jii da koy fàttali, waaye boole ko démb. Ma ciy sant nag bu baax a baax, di sant Cheikh Moustapha Ndiaye ak kër yi, ndax ñoo bokk Cheikh Moustapha Mbacké, bokk ak bëgg. Di sant sëñ Mbaye Sarr mi nga xam ne si ne sëtu sëñ Mbaye Sarr la, te mu tàbbal ma ci daara joojee. Te sëriñ bi daara ji ku ci bokkutit war ngaa fexe ngir nga bokk ci, ndax dimbalante te Yàlla tax. Te olof dañuy wax ne maanaam saaga sax, saaga wala kaata sax ci ab xeex boo ko defee sot nga. Ku yoru kilo nag buñ la teggee lépp livre kala ka teggil ma ngi lay dimbali. Te ñoom ñii nag loolu mooy seen rôle ci rôle bi ñuy joué. Nga xam ne seen cotisation yi ñuy joxe 15 000 francs la par mois, waaye ku xewle da ngay yëkkati seenu ñàkk ñoom, boole li nekk ci kees gi ñëw jébbal la, dimbalee la ko. Te waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Na ngeen àndandoo mooy ci buumu Yàlla gi, jaamu ko bennoo te bu leen réeroo. Te it baatu bennoo googu te bu leen réeroo, ku ngeen fi dégg mu war a tarixa, baat boobu lay suuxat. Ndax Cheikh Mourou Moussa Mbacké mi woote bis bii tey wax na mag ñi ba tey na leen na ngeen xam ne day xéewale suñu borom yi. Ndax sama waajur moo ma nett nee na ma liggéey na jumaa ji, sëñ bi war ñoo yeewi, waxtaan gudd na, waaye baat ba ma ca gën a jàpp mooy daf ñoo wax ne na ngeen góorgóorlu ci doon benn, ndax xéewale suñu borom yi dafa tomb ci asamaan si ba ma jàpp ne dana laal seen bopp yi. Waaye mënumaa ñaan Yàlla mukk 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 mu wàcce ko te boolewuma seeni xol ba mu doon benn. Kon nag bu ngeen yëkkatee mbir mu toll nii mu doon dimbalante te Yàlla tax, te dimbalante Yàlla tax ki boolewut maanaam du ay wax kese, da ngeen koo jëf, ndax man defal ngeen ma ko tey, te bu subaa bu sama morom aaye da ngeen ko defal. Kon loola ak sant la. Sëñ Ahmadou nag mooy joxal mbooloo mi ak cant, ne leen man du ambulong bii, waaye booloo gi rek doon benn jaral na ma lu ne.
Dëgg la.
Tey maa ngi seen biir, te lépp loo xam ne si ne yëkkatee noonu ko Danañ ànd ci yëkkati googa. Lépp loo xam ne si ne lu ñu war a def la, man kenn du ma ci jiitu bu neex. Na nga ma leen santal, danañ jëf, rafetlu naa ko, gis naa ko tey, jot naa ci li ma ci war a jot. Yàlla sëñ Tuubaa gën leen a taxawu ba sàmm nu digg bi, diggante bi. Di seer baax sëñ Moodu, moom sama xarit la, wax dëgg Yàlla sama lépp la. Sëñ bii sën la it, sëñ Ablaye, ñu koy siyaar baax a baax. Di sant it mbooloom kër gi yëpp, soxna Xadi miir sama soxna, Yàlla dogal bis bii di bisu maamam, ñu ànd fi di ko doxal te lépp rafet. Waaw, lépp rafet na, ndax démb yaakaar naa ne tarkal tey jii dama ne maanaam nganuk sëñ Galas gii du ma ko booloog benn personne. Waaw, pas-pas boobu laa am. Waaw, moom dama ne ak nganam moom du ma ko boolee benn personne, parce que nit ku ma fonk la. Te sëñ Basiru Mbàkke ba ko sëñ Fallu di gane si, dana ko xool naa sama kër gii yépp, xaw ma fenn fu ma la fi daal, ndax fu ma xool day tuuti, waaye jël naa li gën a yaatu ci man muy sama xol ma dugal la ci. Tey jii loolu laa defal sëñ Galas. Yàlla na Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla guddal sama fan, yàlla na la Yàlla taxaw. Sëñ Amadou, nuyu ma mbooloo mi, sant naa bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Waaw kay.